Bismillahi irrahmani irrahim. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, ànd ak seen xarit Pape Dia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفءا أحد، والصلاة والسلام على البشير النذير سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene waxtaan ak yéen ci yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Mbokk yi, gis ngeen ci ne yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla bu mag moo ko jur, mu di yonent Yàlla Daawud alayhi salaam. Yonent Yàlla Daawud, ci histoire am lañu génnoon, mu nekkoon yonent bu bari ay jagle ak i may. Yonent Yàlla Daawud alayhi salaam bari woon na njaboot, ndax yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Suleymaan rek nekkul woon doomam. Wante nag Yàlla digal na ko ne ko ki la war a donn moo di sa doom jooju ñuy wax Suleymaan. Mu dajale banu Israil gépp ne leen Yàlla wax na ni bu ma fi jógee na ma Suleymaan donn. Waaye gis nañ ne boroom xam-xam ya ak labbe ya nga xamante ni ñoom ñoo doon jaamukatu Yàlla ya, ñoom de dañu opposé woon waxu yonent Yàlla Daawuda, ne ko duñu mën a d'accord mukk yonent Yàlla Suleymaan di la donn te posé wuñ ko question yi ba noppi. Ñu laaj ko laaj yu bari, bokk na ca laaj ya dañu ko laaj ne ko ana lan mooy li gën a sori nit ki ak li ko gën a jege. Ñu laajaat ko ne ko ana lan mooy li gën a wéet ak li gën a wéttaliku. Ñu laajaat ko ne ko ana lan mooy li nga xamante ni su nekkee ci nit ki, su baaxee léppam baax, su bonee léppam bon. Bi ñu ko laajee yonent Yàlla Suleymaan, boobu mu nekk xale bu ndaw, ay mag rek wër ko, mag yu am sikkim, tabarakallahu. Mu nekk itam laaj yoo nga xamante ni wax dëgg Yàlla ku jàngul doo ko mën a tontu. Waaye ci tawfiiqu Yàlla ak itam nar gu mu nar Suleymaan mi donnu baayam bi di Daawud, tax na Mu déggloo ko laaj yi. Suleymaan ne leen li gën a jege nit ki moo di àllaaxiraam, li ko gën a sori mooy li mu weesu. Nit ku nekk la nga weesu bis bu nekk daf lay gën a sori, waaye du la jege mukk. Gis nga bis bi ñu génn, bis bu nekk daf ñuy gën a sori, waaye duñu gën a jege mukk. Kon nit ki la ko weesu mooy li gën a sori ci moom. Ñu ne ko lan mooy li gën a wéet? Mu ne yaram wi amul ruux, yaram woowu yaram wu wéet la. Ndax nit ki su dee dund, su ruuxam demee ba génn ci moom, ñépp a koy daw. Moo tax dañ koy jël yóbbu ko ca sëg ya denc ko fa. Su ko defee moom dong mu wét ci bàmmeelam. Kon yaram wi amul ruux mooy li gën a wéet. Mu ne ko li gën a wétaliku nag moo di yaram wu am ruux. Mu ne leen laaj bi ngeen ma laaj ne li nga xamante ni su baaxee ci nit ki léppam baax, su bonee léppam bon, loolu moom moo di xol. Nit ki su xolam baaxee léppam baax na, waaye su xolam bonee léppam bon na. Foofu nag la mag ñépp yëngale seen bopp ne xale bi de tontu na laaj yi. Foofu nag la yonent Yàlla Daawuda jóge yéeg ci kaw minbar bi, daldi xutba, tagg boroomam, sant ko bu baax, daldi xutba ci kanamu mbooloo mi ne leen: inna Allaha ya'muruni an astaxlifa alaykum Suleymaan. Yàlla moo ma digaloon pour Suleymaan wuutuma gannaaw bu ma fi jógee. Kon bu ma fi jógee yéen ñépp na ngeen topp ci gannaawam. Lu mu wax maa ko wax, lu mu tere maa ko tere. Kon Suleymaan donn na yonent Yàlla Daawud, waaye donn na ko ci xam-xam, donn ko ci nubuwa, soo ko donn ci njureel. Kon mu mel ni njureel gi amul solo, li am solo mooy xam-xam bi ak jëf ji. Moo tax ñu ne yonent Yàlla Daawuda dundaatul lu yàgg daldi génn àdduna. Mu nekkoon buur boo xamante ni yëngaloon na jamono, àdduna bi yépp wuy si ko. Moo tax waykat ba wax ne: ida xamalta ila alquburi janazatan faalam bi annaka bacdaha maxmulu, wa ida wulita umuura qawmin muddatan faalam bi annaka anhum maczulu. Waykat bi nee na jamono boo yenoo néew yóbbu ko ca sëg ya suul ko, boo dellusee ci kër gi na nga jàpp ne gannaaw néew boobu yow la ñuy jël nga nekk néew ñu yóbbu la ca sëg ya suul la. Loolu dafay wane rek ne nit ki bis bu nekk mu suul, waaye lu mu yàgg-yàgg moom itam daneen ko suul. Mu waxaat ne suñ la falee ci barab nga yilif bakkan yu bari, waaw, lu sa pal neex neex bis dana ñëw nga folleeku. Bu la nit ñi folliwul itam dee dana la folli. Kon yonent Yàlla Daawuda dee folli na ko, wante doomam jooj ñuy wax Suleymaan donn na ko. Moo tax moom la Alquran wax ne: wa laqad aatayna Daawuda wa Suleymaana ilman wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin. Yàlla nee na ñun dañoo joxoon yonent Yàlla Daawud ak doomam jooj ñuy wax Suleymaan, ñoo leen joxoon valeuru xam-xam, jox leen itam nubuwa. Nee na ñu sant ma ca nag ci ngëneel gi nga xamante ni defal naa leen ko ci biir way gëm ñi. Moo tax yonent Yàlla Suleymaan bi mu faloo am na lu mu ñaan boroomam. Wax na boroomam ne ko: rabbi xfir li wa hab li mulkan la yambagi li ahadin min baadi innaka antal wahhab.
Mu ne ko: sama boroom, maa ngi lay jéggulu samay taq-taq ak samay tilim-tilim, maa ngi lay ñaan nga may ma nguur goo xamante ni kenn dootu ko amati ci li ma jiitu ak li ma féete gannaaw. Moo tax nguuru yonent Yàlla Suleymaan benn buur dootu ko amati, moo xam li ko jiitu la wala li ko mujj. Yàlla nangul ko ñaan gi, defal ko ca itam ay jagle. Ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne li tax Yàlla may yonent Yàlla Suleymaan nguur gu rëy gi du dara ludul Yàlla daf ko tegaloon ñett doon ko seetlu. Daf ko tegal alal, tegal ko xam-xam, tegal ko nguur, ne ko boo ci jël rekk ma jox la ko ba mu doy sëkk. Wante yonent Yàlla Suleymaan moom dafa tànnoon xam-xam. Yàlla kontaan ci lu Suleymaan tànn xam-xam, tax mu may ko nguur, may ko itam alal. Mu boole am nguur ak alal ci tànn bi mu tànn valeur bu toll ne xam-xam. Kon loolu day wane ne nguur li muy neex neex, alal li muy neex neex, xam-xam moo ko ëpp valeur, moo ko gën. Loolu la yonent bi wax ne xuyira Suleymaanu bayna al maali wal ilmi wal mulk faxtaara al ilm fa utiya al maala wal mulk. Mu mel ni kon yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam danañu laaj kan moo ko jur, ñu ne Daawud. Wante bu ñu toppee askanam dana dem ba jeexe ci suñu maam Ibrahim. Kon li ñu wax ne Ibrahima moom mooy bàyyi yonent yi dëgg la, ndax bu ñu toppee ay maami Suleymaan ak Daawud danañu gis ne ñu nga daytaloo ca suñu maam Ibrahim alayhi salaam. Ñu ne lam tuzkar fi alqur'ani dacwatuhu fi qawmi wa mawqifu qawmihi min dacwati. Ñu ne yonent Yàlla Suleymaan alqur'an indiwul ak wooteem, indiwul itam position ay nitam ci wooteem. Kon woote yonent Yàlla Suleymaan alquran détaillé wu ci lu bari, waaye alquran lim ñu indil moo di ay jagle yoo xamante ni Yàlla may na ko yonent Yàlla Suleymaan ak ay teraanga yoo xamante ni jox na ko ci wàllu ay miracle yoo xamante ni maanaam ay kéemtaan yoo xamante ni dafay dëgëral wooteem, di dëgëral itam message am. Moo tax incha allahu fas nañ yéene waxtaan ci jagle yi nga xamante ni ak kéemtaan yi nga xamante ni yonent Yàlla Suleymaan Yàlla joxoon na ko ko. Wante li ëpp solo ci li Yàlla mayoon yonent Yàlla Suleymaan, la ci ëpp solo mooy ñaw gi nekkoon ci moom, ndax yonent Yàlla Suleymaan ku ñawoon la, nit ku ñaw, ku muus, ku amoon xel, ku daan xalaat, ku sori woon gis-gis la, ku yaatu woon xel la. Te itam jeune la woon boo xamante ni wax dëgg Yàlla muusam ëppoon na atam. Olof dana wax ne ndaw du muus lu ëppi atam, waaye boo dee xool yonent Yàlla Suleymaan danga naan moom ak muusam ëppoon na ay atam. Boo xoolee ci yenn masala yi, yenn problème yi nga xamante ni ganesi na aw nitam, wante problème yooyu yépp fexe na ba atte ko ci atte yu leer moom yonent Yàlla Suleymaan. Gis ngeen li doxoon ci diggante ñaar ña xuloo woon te kenn ka ak juróom duggoon ci toolu waa ji lekk jur ga, gis nga lekk meññant ma, gis ngeen la ca Suleymaan atte, mu nekk atte bu leer boo xamante ni baay ba daf caa d'accord ne atte bi Suleymaan atte moo gën a rafet te moo gën a wér bi ma atte. Wante gis nañ ci téere boobu ñuy wax Tawreet te mu wàccoon ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Su ngeen xoolee Tawreet boobu Am na ci histoire ñaari jigéen ñoo xamante ni dañoo xuloo woon. Lan moo leen jotale woon? Kenn ki doomam dafa dee, mu sàcc doomu ka ca des ne moom mooy doomam. Loolu nekkoon histoire bu rëy ba taxoon ñu demoon ci yonent Yàlla Suleymaan pour mu àtte leen. Wante yonent Yàlla Suleymaan àtte na leen àtte bu wér. Bi ñu ñëwee dafa laaj, bi mu laajee ndaw si tontu ko ni ko ne ko: innani askunu maa hadihi almar'a fi baytin waxid wa qad wulidtu maaha fi lbayt, wa fi lyawmi althalith bacda wiladati waladat hadihi almar'a aydan, wa kunna macan wa lam yakun macana garibun fi hada albayt, فمات ابن هذه المرأة في الليلة لأنها اضطجعت عليه، فقامت وسط الليل وأخذتني من جانبي وأنا نائمة وأرجعته في حضنها، وأرجعت ابنها الميت في حضني، فلما قمت في الصباح لأرضع ابني إذا هو ميت، ولما تأملت فيه وجدته ليس ابني الذي ولدته. فلما سأل سليمان المرأة الثانية نفت ذلك وأنكرته وقالت: كلا، إن ابني هو الحي وابنها هو الميت. فقال سليمان: ائتوني بسيف. ثم قال: اشطروا الولد شطرين وأعطوا لكل امرأة شطرة. فصرخت إحداهما وقالت: لا يا سيدي، أعطوها الولد ولا تشطروها. وأما الثانية فقالت: اشطروه حتى لا يكون لي ولا لك. فقال سليمان وضح الحق أمامه: أعطوا الولد للمرأة الأولى ولا تميتوه فإنها أمه. Yonent Yàlla Suleymaan bi ñaari jigéen ñi ñëwee dafa laaj kenn ki ne ko: lu ngeen jote? Ndaw si ne ko: man di dama dëkk ci néeg bi. Mu mel ni tey bu doon hôpital la, ñu ne ñaari jigéen ñooñu ñoo bokkoon benn saal. Kenn ki mu ne ko nag: ñun ñaar ñoo amandoo doom ci benn bis, ndax dama am tey, moom mu am démb. Ah, Yàlla dogal nag bi doomam gaañoo ci guddi gi, fekk na ma may nelaw, mu yëkkati sama doom ndànk, jël doomam ji dee tegal ma ko. Bi ma yeewoo pour jóg di nàmpal sama doom, gis naa ne daal sama doom dee na. Ma xool ko, xoolaat ko, settantal ko, gis ne daal kii du sama doom. Ma xool doom ji ndaw si yor muy sama doom ji. Ma ñëw ne ko: waaw soxna si, yow de dafa mel ni sa doom dafa gaañu, nga tegal ma ko, jël sama doom. Mu ne ko déedéet. Loolu jur nag coow bu rëy ci hôpital bi, ba ñu dem nag ci yonent Yàlla Suleymaan pour mu àtte leen. Wante yonent Yàlla Suleymaan laaj na keneen ki ci des, kooko itam daal di dàq li ndaw si wax, ne ko daal jëluma doomam, doom ji ma yor sama doom la, moom la doomam dee. Ndeke ndaw si dafay nar. Wante ci ñawuk yonent Yàlla Suleymaan ak mën gu mu mën a àtte tax na yonent Yàlla Suleymaan woo benn waay bu am kàttan, mu jox ko jaasi, ne ko: li mu bëgg moo di xaajal ma liir bi ci digg bi, nga jox kii genn wàllam, jox kële genn wàllam. Comme ñoom ñaar dañ koy xëccoo te nit mën nañ koo xar ñaar, kon xar ko ñaar, kenn ku ci nekk nga jox ko wàllam mu dem. Wante boobu am na lu yonent Yàlla Suleymaan doon namm ci àtte boobu. Ah, bi waa ji ñëwee ak jaaseem, Jël liir bi xàcc ci jaasi ji. Ndaw si ñu sàcc doomam daldi yuuxu ne ko bu ko rey, dimbale ma, bu ko rey, sama doom la. Su ci rey naree am kay, jox ko ko moom mu féetewoo ko, man ma toog muñ ànd ak Yàlla, wante sama doom la, kenn du ko rey. Ndaw si nga xamante ni moom la doomam dee te mu sàcc doomu jàmbur teg fa doomam ja dee, daldi wax Suleymaan ne ko rey ko rek, nen ko xaaj ci digg bi, kenn ku ci nekk jël wàllam. Suleymaan ne ko maa ngi leen di yëgal ne doom ji kat ndaw si moo ko moom, kii bañ ñu rey ko daal moom doom ji, ndax ku jur yërëm. Kon yow ndaw si, yow yaa lal ak caay-caay, ndax doom ji boo ko juróon danga ko yërëm, kon danga ko añaane ndaw si. Gis ngeen atte bu leer boobu yonent Yàlla Suleymaan atte, tegu ko ci ay texte, tegu ko itam ci ay règle, waaye ci muusam rek la atte. Waaw, ci ijtihaadam rek la atte. Yàlla dimbale ko atte ba nekk atte bu jub ngir xelam mu yaatu ak xalaatam bu xóot. Am na itam lu Yàlla mayoon yonent Yàlla Suleymaan, ndax Yàlla xamloo woon na ko bu picc dee sab mu xam la muy sab, su mbott dee sab mu xam li muy sab, su ganaar dee sab mu xam li muy sab, ba ci gunóor yi sax xorondam yeeg yépp bu ñu àddoo moom Suleymaan dana xam li ñuy wax. Moo tax toog na bis ak i soldaaram, jékki-jékki benn picc sab. Mu ne leen xam ngeen li picc mi di sab? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dafa wax ni lidu lil mara, lidu lil mawti, wabnu lil xaraabi. Picc mi nee na jur leen, jural leen dee, jural leen dee, maanaam dee leen jur rekk di jox dee, lu ngeen jur rekk dee ngeen ko jural, ndax bis dina ñëw dee nangu ko. Bari na ko yenu say loxo ne wuy fu ma jëm, fekk dee gane ci sa kër nangu sa doom yóbbu ko. Moo tax mu ne kon jural leen dee, tabaxal leen ràpp. Bari na ko tabax, waaye tabax ba du mujj lu dul ci ràpp. Jékki-jékki miir bay jeng, jékki-jékki mu commencé màggat ba kër ga kenn dootu fa bëggatee dëkkati. Mu ne picc mi loolu la sab. Moo tax toog na bis wax ne ayuha nnaas ullimna mantiqa tayr, yéen nit ñi maa ngi leen di yëgal ne Yàlla xamloo na ma kàddu picc, picc bu sabee rek mu yëg ko. Moo tax bis picc mu ñuy wax Musa Njubri mas na sab, mu laajaat soldaar yi toog ci wetam ne leen yéen samay soldaar, maa ngi leen di laaj ndax xam ngeen picc mi fi jaar léegi sab bi mu sab lan la ci jublu? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dafa wax ne man laa yarxam laa yurxam, ku dul yërëme kenn du la yërëm. Nee na loolu la wax. Kon nag di leen yërëmante, di leen yërëmante ndax Yàlla yërëm leen. Toogaat na bis itam beneen picc romb daldi sab jàll, mu laajaat ñi mu toogal ne leen xam ngeen li mu sab? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dafa wax ne istaghfirullaha ya muznibin, jéggalu leen seen boroom yéen defkatu bàkkaar yi. Loolu la picc mi sab. Kon nag yéen nit ñi, yéen mbooloo mi ma wër, maa ngi leen di sant, di leen digal, di ko digal sama bopp, ngeen di jéggalu seen boroom. Bis itam beneen picc rombaat na daldi sab. Bi mu sabee mu laaj leen ne leen ndax xam ngeen li picc mi sab? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dafa wax ne kullu xayyin mayit wa kullu jadidin baal. Mu ne lépp lu dund médd lay dooni ëllëg, lépp lu bees Ëllëg dana mujj màggat. Mu ne loolu la picc mi wax. Beneen picc romb sab, mu laaj leen, nit ñi ne ko xamuñu li mu sab. Mu ne dafa wax ne qaddimu xayran tajiduhu. Picc mi nee na waaye waaye yéen nit ñi, jiital leen lu baax, yóbbante ko seen bàmmeel, su ngeen demee fekk ko fa. Mu ne picc mi mu ngi yee nit ñi, wan leen ne leen wërsëg du li nit ki lekk ci biiram. Soo amee 1000, jël 500 ba lekk, jël beneen 500 ba saraxe. Gis nga 500 bi nga lekk, kooku sobe rek lay doon yi nga bàyyi ko ci douche ba. Wante 500 yi nga saraxe, kooku yiw la boo dénk sa bàmmeel, kooku mooy sa wërsëg. Loolu ngay jariñoo ji ëllëg, ndax moo lay jural njariñ lu dul jeex ba mukk. Kon qaddimu xayran tajiduhu, jiital leen aw yiw, yóbbante ko seen bàmmeel, su ngeen demee fekk ko fa. Toog na bis itam séq gi sab fajar, mu laaj ñi mu toogal ne leen xam ngeen li séq gi di sab? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dafa wax ne uzkurullaha ya ghafilin. Séq gi nee na ngeen di fàttaliku seen boroom, yéen way sàggan ñi. Nelaw yu rëy ak biddanti tax na ngeen fàtte seen boroom, bànneexu àdduna ak taaram tax na ngeen fàtte seen boroom, ba séq di sab njël di leen ko fàttali naan leen uzkurullaha ya ghafilin, fàttaliku leen seen boroom yéen way sàggan ñi. Loolu la séq di sab fajar gu nekk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne addiiku ida saaxa yaqulu uzkuru llaha ya ghafilin. Loolu yonent bi dëggal na ko bi mu ñëwee ci ginnaaw Suleymaan. Wax na ne séq de bu dee sab fajar, nee na la mu jublu ca sab ga ak la muy wax moo di fàttaliku leen seen boroom yéen way sàggan. Ci xam goo xamante ni Yàlla xamaloon na yonent Yàlla Suleymaan sabu picc ak ñanaaw yeeg lu aju ci ñoom, noonu itam la ko xamale woon làkku gunóor yi. Moo tax ñu ne marra Suleymaan bi mawkibihi ala namla, fa qaalat namla subhaanallahi alazim, ma acdama ma uutiya ala Daawud. Fatabassama Suleymaan min qawliha wa fassara qawlaha li junuudihi, summa qaala alaa unabbi'ukum bi xayrin wa huwa acjabu min dalik? Qaalu balaa. Qaala ittaqu llaha fi sirri walcalaaniya walqasdi fi lghina walcadli fi lgadab walrida. Ñu ne yonent Yàlla Suleymaan romb woon na benn xorondom, xorondom bi daal di yéemu ci li Yàlla may Suleymaan. Xorondom bi daal di wax ne subhaanallahi alazim, tudd naa selluk sama borom bu màgg bi. Ma acdama ma utiya ala Daawud, kawtee fukk ana lan moo gën a màgg li Yàlla jox waa kër Daawuda ci ay xéewal, ci nguur ak alal ak daraja. Ñii dañoo rëy may. Ndeke Suleymaan dégg na waxu xoronom bi. Suleymaan daal di muuñ, daal di wax soldaar yi ko wër ne leen ndax xam ngeen li xorondom bii di wax? Ñu ne ko déedéet. Mu ne moom de mu ngi yéemu ci may gi Yàlla may sama famille, te moo di famille yonent Yàlla Daawud. Mu ne waaye ndax duma leen nettali lu gën ak lu gën a yéeme lii xorondom bi wax? Xorondom bi waxaat na ne ragal leen Yàlla yéen nit ñi. Ey waay yéen nit ñi, ragal leen Yàlla ci nëbbu, ragal leen Yàlla ci feeñ. Na ngeen ragal Yàlla, na ngeen nekk ñu digg doomu ci ni ngeen di dépenser seen alal. Bu leen ko def mukk ci lu jaaduwul, di leen ci dimbale, di ci saraxe.
Di ci def lu baax. Maandu leen su ngeen meree, maandu leen ci bu ngeen kontaane. Mu ne xorondom bi moo wax loolu. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam toog na bis ak ay soldaaram wala ay saxaabaam, am benn picc boo xamante ni rek mu ngi wër ci barab bi ñu toog. Suleymaan ne leen: "Waaw, xam ngeen picc mi di wër lan lay wax?" Ñu ne ko déedéet. Mu ne daf may nuyu, mu ngi may wax naan ma: "Assalaamu alayka ayuha almalik wannabi aataaka allahu alkaramat wa adharaka ala aduwik, inni muntaliqun ila afraaxi summa arji'u ilayk." Mu ne ko picc mi mu ngi may nuyu, di ma ndokkeel itam ci taraange gi ma Yàlla jox, di ma ndokkeel itam ci jàppale gi ma Yàlla jàppale ci ba noon bu ma dajeel gañe la, duma la, dugal la ci lislaam. Tàggu na ma, nee na dafay dem nag seeti ay doomam, waaye dana dellusiwaat léegi. Ni ñépp di toog di seet ndax li Suleymaan wax dëgg la wala déet. Jékki-jékki rek picc mi dem. Ba mu demee ba mu yàgg nag, ca la dellusiwaat. Ba mu dellusee nag, toog na ci barabu Suleymaan ba jikki mu tàggu ko ne ko maa ngi ñibbi. Suleymaan daal di koy yeewi mu dem. Moo tax am na benn picc mu ñuy wax jàmm jóob, mu nekk picc mu rafet. Suleymaan romb na ko mu sab, mu laaj ñi mu àndaloon ne leen: "Ndax xam ngeen li picc mi di sab?" Ñu ne ko déedéet. Mu ne dafa wax ne: "Kama tudiinu tudaanu." Mu ne yéen doomu aadama yi, maa ngi leen di yëgal ne ni ngeen lebalee Yàlla rek, noonu la leen di Yàlla di faye. Nit ku nekk na nga lebalee Yàlla, noonu la la Yàlla di faye. Kon waay waay ëllëg na ngeen fagaru ba lebal Yàlla lu baax, ndax wa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Kon ci li ñu gis ci jagleeg yonent Yàlla Suleymaan moo di ne daal Yàlla mayoon na ko ci wàllu mantiqu tayr, lu ci wax wala mu sab ko xam na ko. Yonent Yàlla Suleymaan dëkkam mas na bekkoor, bekkoor bu metti, ba nit ñi ñëw ci moom ne ko dañu bëgg nga baaw naanal ñu, dem ñaanal ñu sa boroom ndax mu may ñu nawet bu baax, ndax fu mu ne nii daal wax dëgg Yàlla bekkoor bi metti na. Moo tax yonent Yàlla Suleymaan keroog génn na ànd ak nit ñi, ànd ak jinne yi. Bi mu ñëwee ba romb benn xorondom ci peggu dëkk bi, dafa taxaw di xool xorondom bi. Xorondom bi mel ni ku sukk ay óomam, tàllal ñaari loxoom jëme ko ci kaw asamaan comme ni nit di ñaanee boroomam. Xorondom bi di wax naan: "Allahumma ana xalqun min xalqika, la ginan lana an rizqik, fala tuaxizna bi zunubi bani aadam, wasqina." Suleymaan déglu ko mu wax ba kàddoom daanu, mu ne nit ñi nañ leen wëlbatiku ñibbi, Yàlla dana taw. Ñu ne ko lu tax yow ñaanuloo defuloo dara ñëw ba ci peggu dëkk bi rek na nanu ñibbi, Yàlla ji dana taw, lan moo ko waral? Mu ne xorondom bi ma jàkkaarloo noonu doon ko xool, moom moo ñaan boroomam ba boroomam nangu na lim ko ñaan, ndax dafa wax Yàlla ne ko: "Yow sama boroom, ñun de say mbindeef lanu, inna xalqun min xalqika, ñun say mbindeef lanu, laa ginan lana an rizqika, dañu doyal mukk ci sa wërsëg. Bu ñu jàppee nag bakkaar bi nga xamante ni doomu aadama yi dëkkoo nañ ko di ko def, ñu ngi lay ñaan ci sa yërmande, ci sa mbaax, Yàlla nga ñu may taw." Mu ne bi ma déggee xorondom bi wax li, yëg naa ne Yàlla nangu na ñaan gi, loolu tax inutile may ñaani. Xorondom bi baaw naanal na leen Ba fu mu ne nii, incha Allah, Yàlla ji dana taw. Waaw, mu ne leen kon nanu dem, faqad suqiitum bi daawati gayrikum. Loolu kon di dëggal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bis bu nekk Yàlla dana yorndu asamaan, sëpp suuf pour bëgg a alak nit ñi ci bàkkaar yi ñu dëkkee nekke ko. Wante bu Yàlla gisee xale bu ndaw di nàmp ci weenu waajuram wu jigéen, wala mu gis nitu Yàlla bu bàyyi ba guddi jot mu jóg fas yéene dundal guddi gi, jaamu boroomam, di rukkoo di teg, wala mu gis bàyyi ma yoo xamante ni ñu ngi ci àll bi di for, loolu mooy tax Yàlla ruus. Ñett ñooñu la Yàlla di ruus. Nekkoon su fi ñett ñooñu nekkul woon, Yàlla tukkal na àdduna bi bu yàgg. Kon Yàlla wàccee na taw ci ñaan gu nga xamante ni xorondom bi ñaan na ko te nit ñi yëguñu ko. Moo tax nit ñi nañu jàpp ne suñu jaamuwul Yàlla itam, Yàlla am na yeneeni mbindeef yoo xamante ni ñu ngi dappatikoo jaamu ko. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam bis, xam nga moom ku Yàlla mayoon la, ndax Yàlla daf ko tàggataloon ngelaw li ba bu daan tukki da daan jël, wax nañ ne lu mel ni espèce su tapis moom lay lar rek def ci bagage am ak lépp, ngelaw lay ñëw ronu tapis bi rek yëkkati ko. Suleymaan lu mu am rek mën na koo teg ci kaw tapis boobu. Wax nañ ne tukki bu nit war a def weer, moom daf koy xëy wala mu gontu ko, ndax ngelaw dafa gaaw, te moom ngelaw moo nekkoon avion, moo nekkoon otoom, moo nekkoon léppam. Wax na ni itam lu nit sori sori wala lu rab sori sori, soo waxee ngelaw li dana jël wax bi, comme nit ni téléphone di jëlee wax di la ko yóbbu, di ko jëlee Sénégal yóbbu ko Amérique, wala mu jëlee ko Sénégal yóbbu ko Makka, noonu la ngelaw yi daan jëlee wax yi ci barab yu sori di ko indil yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Ñu ne Suleymaan xëy na bis di tukki. Bi muy tukki, Yàlla dogal mu dem ba ci àll bi am benn xorondom bu ko séen. Wax nañ ne sax dand nag xorondom bi lu tolloog 3 kilomètre, wante xorondom bi mu ngi nekkoon ci benn xur. Xur woowu nag ay xorondom yi kese ñoo fa fees. Xorondom bi daal di wax moroomi xorondom yi ne leen: "Yéen sama mbokki xorondom yi, gaaw leen ngeen dugg ci seen biir kër yi balaa Suleymaan a ñëw joggat leen, rey leen te du ko yëg, ndax Yàlla daf ko may kattan." Ndeke Suleymaan fa mu tollu dégg na ko, ngelaw yi xëccal nañ ko wax bi ba ci moom. Bi Suleymaan déggee wax bi, dafa muuñ, daldi ree, daldi santaat boroomam, wax ne: "Rabbi awzicni an ashkura nicmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya." Mu ne ko: "Yàlla, maa ngi lay sant ci sa xéewal bi nga xamante ni xéewale nga ma ko, xéewale ko itam samay ñaari wayjur." Kon nit ki fii, Suleymaan a ngi fii wane ne nit lu mu am rekk gannaaw Yàlla ci barke wayjuram la ko amee. Moo tax mu sant Yàlla itam ci xéewal gi mu ko defal, defal ko itam ay wayjuram, mu bañ a fat mu yóbbaale géew itam ay wayjuram. Am nañu ne déedéet, yonent Yàlla Suleymaan dafa ñëw ba ci xur wi xorondom yi dëkkee, xorondom bi di wax nag dëkkandoom yi naan leen: "Daw leen gaaw ngeen dugg ci seen biir kër yi, balaa Suleymaan ak seeg dooleem dana leen joggat te du ko yëg." Suleymaan dégg wax bi, daal di yabal soldaaram yi ne leen: "Indil leen ma xorondom bële, ndax dégg naa li mu wax." Ñu indil ko xorondom bi. Suleymaan daal di koy laaj ne ko: "Yow xorondom bi, hal sami'tum anni zalim?" Mu ne ko: "Ndax Danga dégg ne man tooñkat laa ba ngay wax nit ñi, ba ngay wax sa moroomi xorondom yi naan leen dugg leen ci seen biir kër yi, ndax man da ngeen maa jàppee ab tooñkat. Ama alimtum anni nabiyun adl, wala lu baax rek ngeen xam ci man? Dama leen di laaj ndax man tooñkat laa wala ko maandu laa. Ne ko fa lima qulta, lu tax nga wax ne dugg leen ci biir balaa leen Suleymaan di joggat te du ko yëg? Xorondom bi ne ko yaa nabiyallah, mu ne ko yow yonent Yàlla bi, xanaa dégluwoo sama wax? Ndax dama wax ne dugg leen, udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yashcuruun. Mu ne ko xanaa dégguloo laa yashcuruun ji? Yow jàppewuma la tooñkat, da nga am doole joo xamante ni mën nga ñëw dëggat te doo ko yëg. Nit nag lu mu yëgul Yàlla du ko ko jàppe, waaye yow buur bu maanu nga, doo tooñ. Mu ne ko jubluwuma itam ci wax ji ne sa soldaar yi dañuy joggate yarami sama mbokk yi, déedéet, mais mën nañoo joggate seeni bakkan, ndax Yàlla daf la dénk alal, dénk la nguur, dénk la taraanga joo xamante ni ku la gis ñee la xemmeem li nga yor. Te bëgguma itam samay nit ak samay mbooloo nekk ñoo xamante ni dañuy xemmeem, ndax xemmeem baaxul. Xemmeem mooy nit koo xamante ni bu gisee ku ko ëppale di ko ñee, dem ba am faiblesse am. Mu ne ko nag bëgguma nag sama mbokk yi am sa complexe wala ñuy am sa faiblesse. Looloo tax may bañ nag. Xam naa ne man sama xol mën na laa dékku te du la añaane dara te du leen yàqal dara, waaye nag la may bañ rek mooy ñu am sa complexe. Looloo tax ma digal leen pour ñu dugg. Mu ne ko ma aradtu xatma nufuus wa innama aradtu xatma alqulub. Mu ne ko seen xol yi lay bañ ñu yëngatu di xemmeem li nga yor, te bu boobaa loolu dana tax dootuñu mënatee sàbbal seen boroom comme ni leen ko Yàlla sante. Waaw, xam nga da nga gis fii koo xamante ni Yàlla daf koy dimbale lool ci diine, mu jóge fi dem Europe wala mu dem Amérique, complexe jàpp ko ci matériel ya mu gis, tax mu nekk leneen, di rasta wala muy naan wala muy def leneen. Loolu day am. Waaw, nit milieu dana ko dépassé ba mu def lu mu war sa def, yooyu yëpp day am. Waaye te xorondom bi moom gis na ko, nee na alal ji Yàlla jox Suleymaan du dara. Waaw, jaamu Yàlla fépp ko gëm, te gis naa ne sama mbokk yi ma nekkal bis bu nekk ñu ngi jaamu Yàlla di ko sabal, te bu ñu gisee li Suleymaan am mën nañ ko xemmeem. Mu ne ko xemmeem googu rek lay bañ, loolu tax ma ne leen udxulu masakinakum. Suleymaan daal di kontaan ci wax bi ak tontu bu rafet bi nga xamante ni xorondom bi tontu na ko. Suleymaan daal di wax ak moom ne ko idini, mu ne ko waar ma yow xorondom bi, ndax wax bi ngay wax mu ngi dugg ci sama biir xol bi. Xorondom bi ne ko hal alimta lima summiya abuka Daawud? Mu ne ko ndax xam nga yow Suleymaan sa baay lu tax ñu tuddee woon ko Daawud? Suleymaan ne ko déedéet, xaw ma ko woon de. Mu ne ko daawa jaraxata qalbihi. Mu ne ko xolam ak bëgg àdduna daf ca nekkoon feebar, mu saafaraaku jégglu boroomam ak delluwaat ci boroomam ak wàkkirlu ci boroomam ak sopp boroomam ba boroomam gënal ko lépp. Loolu la saafaraa xolam, loolu tax ñu tuddee ko Daawud. Suleymaan ne ko eskey. Xorondom bi ne ko wahal tadri lima sumita Suleymaan? Xorondom bi ne ko ndax xam nga yow lu tax ñu tuddee la Suleymaan? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko li annaka salimun, waaw, wa kunta ila ma utiita bi salaamati sadrik wa xaqun laka an tulxaqa bi abika Daawud. Xorondom bi ne ko li tax ñu tuddee la Suleymaan? Mu ne ko ndax Yàlla dafa dogal ci yow ak mucc, nit ku mucc nga ci ayibi xol, amuloo kañaan, amuloo rëy.
Amuloog rambaaj, ayibi xol yépp Yàlla musal na la ci. Loola tax ñu tuddee la Suleymaan. Mu ne ko beneen bi ci def itam, li la Yàlla jox yépp ci nguur ak alal gisuloo ko, ndax bañ la tegalee ñett ba am valeur nga jël, mu di xam-xam. Te ku bàyyi nguur, bàyyi alal, tànn xam-xam, kooku xolam mucc na ci ayib. Ndax ki xolam muccul ci ayib, soo ko tegalee xam-xam mu ñàkkal ko fayda, soo ko indilee boroom xam-xam mu ñàkkal ko fayda. Waaw, moom daal ki xolam feebar mooy ki nga xamante ni nguur a ko yitteel ak alal. Mu ne ko kon nag sa dënn bu mucc ci mbooleem ayibi àdduna ak ayibi xol, loola tax ñu tuddee la Suleymaan. Mu ne ko kon nag jaadu na ñu aj la ca sa baay, ngeen bokk daraja yemi daraja yemi may, ndax yéen ñaar ñépp seen xol-xol yu mucc la. Waaw, te Yàlla boroom xol bu mucc la bëgg, illa man ata Allaha bi qalbin salim. Mu ne ko Suleymaan, mu ne ko labbayk. Mu ne ko atadri lima saxara Allahu laka riix? Mu ne ko yow Suleymaan, ndax xam nga li tax Yàlla tàggatal la ngelaw? Foo bëgg a dem ngelaw yóbbu la fa. Tukki boo war a def weer, danga koy xëy ay minute nga koy daw, daw ko ci dem, daw ko ci dellusi. Mu ne ko xam nga lu tax Yàlla tàggatal la ngelaw? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko li yuxbiraka anna dunya kullaha riixun. Yàlla daf la bëgg a wan ne la àdduna lépp ngelawi kese la, àdduna ngelaw rek la. Xam nga ngelaw mën na la upp waaye doo ko gis. Waaw, mën nga yëg ne mu ngi fi, waaye boo ko nappatoo doo ko jàpp. Waaw, li ñuy wax naan boo ko jëlee itam def ko ci mbuus doo am dara loo yóbbu. Ngelaw daal moom ngelaw rek la. Mu ne ko kon Yàlla daf la bëgg a wan ne la àdduna lépp ngelaw la, kon jarul jàpp. Li jara jàpp mooy li la Yàlla digal nga def ko, lim la tere nga bàyyi ko. Waaye taaru àddunaak bànneexu àddunaak yëpp bakkane yeeg yépp jarut a jàpp. Da ngay xool nit ki, su fekkee yaa ngi toll ci sa 40 at wala sa 50 at, bis wala waxtu wi ngay dund rek nga yëg, waaye la passé yépp yëgatuloo ko. Loo ci amoon ci bànneex jeex na, dootoo ko amati mukk, jeex na, passé na, passé na. Yeneen bànneex kay ngay xaar te wóoru la ndax danga ci jot. Kon àdduna ngelawi kese la. Ña ko jàppoon ñépp gis nañ ne ci ngelaw leen jàpp. Gis nga kii jóge ci kaw garab di daanu, xam nga fi muy jaar yépp ngelaw la, waaye bu jafandoo du am fu mu jafandiku. Kon ku jafandiku ci àdduna itam mu ngi mel ni yaa ngi jafandiku ci ngelaw. Bi mu waxee lii nag, Suleymaan daal di muuñ, daal di yéemu ci wax ji nga xamante ni xorondom bi wax na ko. Mu daal di dellu nag santaat boroomam, daal di wax ne rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Yàlla, maa ngi lay sant di la gërëm ci xéewal gi nga xamante ne defal nga ma ko ak samay ñaari wayjur. Wante mbokk yi, gis nañ ne yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam ku Yàlla mayoon la. Yàlla may na ko lool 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 ci ay xeeti may yoo xamante ni kenn mënu ko takk. Ndax jinne yi nga fi gis ñu am pouvoir yu doy waar, am kàttan yu doy waar yoo xamante ni mën neen ci sonal nit ñi. Ndax gis ngeen nit ñu bari ñu dof ñoo xamante ni ay jinne leen dofloo. Mu nekk ay pouvoir yu doy waar la ñuy am doole ñoom jinne yooyu. Yàlla tàggataloon na jinne yooyu yépp, Yàlla tàggataloon na ko Suleymaan mi, mu leen di liggéeyloo. Waaw, di leen liggéeyloo, ñu koy gasal, di ko tabaxal, di nuur ci biir géej gi, di ko génneel alal ji ci nekk. Waaw, moo tax bokkoon na ci ay mayam, bokkoon na ci ay mayam moom yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla daf ko tàggataloon jinne yi. Ba tax na itam Amoon na benn fitna bu ko daloon moom yonent Yàlla Suleymaan. Fitna bi nag ay wax am na ci, ndax Alquran moo ko nettali wax ne: wa laqad fatanna Suleymaan wa alqayna ala kursiyihi jasadan summa anaab. Yàlla nee na ñun de fitnaaloon nanu Suleymaan, jëloon nanu itam benn yaram sànni ko ca chaisam bam doon toog. Waaye am na ay israiliyaat yoo xamante ni am na ci, mu di ay wax yoo xamante ni nooni lislaam yi ñoo ko wax pour bëgg a taqal nit ñu sell ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla soreek nanoog jëf yu tuuti. Wante itam teewul ahlu sunna def neen seeni gëstu ba gis ne yi jaaduwul yépp jël neen ko teg ko fële, indil ñu li nga xamante ni moo gën a rafet te moo gën a yelloo ak nit ñu baax ñi. Ñu ne yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam dafa amoon benn doom. Doom jooju nag yonent Yàlla Suleymaan bëgg ko. Doom ji ci boppam itam am mayu Yàlla yu commencé feeñ ci moom. Jinne yi itam daldi xaw a ragal ci ne bu fi Suleymaan jógee doomam ji mën naa continuer donn ko, te bu ko donn bu te bu donnoo baayam itam ñoom dañuy continuer ci coono gi ñu nekkee ak Ibrahim kii Suleymaan. Jinne yi ne kon ñoom nanu fexe pour rey xale bi nga xamante ni moo war a donn Suleymaan. Keroog Suleymaan ba mu demee ba njortam ñaaw, dafa jël doomam jooju dénk ko niir yi, làq ko ci kaw niir yi, fa la ko làq pour jinne yi bañ koo gis. Am nañu wax loolu, wante itam loolu tax na Yàlla xaw a mel ni lu mere Suleymaan. Wante mbokk yi, histoire bu am solo la ci diggante Suleymaan ak doomam bi, ak itam jinne yi nga xamante ni ragal fitna Suleymaan tax nañu bëgg a sàkkal pexe doomam ak fa ko Suleymaan denc. Incha Allah ci ajuma ji di ñëw ci leen ko fas yéene mottali. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit Pape Dia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, ànd ak seen xarit Pape Dia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين الغر الميامين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabam, ñu fas yéene continuer tey ak yéen ci histoire yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Gis nañ ne ajuma ji weesu wala waxtaan wi weesu, Suleymaan am na lu ko Yàlla defaloon ci ay jagle. Ñu waxoon leen ne Yàlla mayoon na ko mu dégg kalaama picc yi, dégg itam kalaama gunóor yi. Loolu la Alquran wax ne: wa warisa Suleymaanu Daawud, qaala ya ayuha nnaasu ullimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay, inna hada la huwa alfadlu almubin. Mu mel ni waxoon nañ leen itam daje ba mu daje woon nag xorondom ma ca xurwa, te ñu waxtaan fa waxtaan wu am solo. Te itam xorondom bi am lu mu laajoon yonent Yàlla Suleymaan. Mu laaj ko ne ko: xam nga lu tax ñu tudde woon sa baay Daawud? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dafa amoon jàngoroy xol, ndax ku yàkkamti woon la ci atteem, ba bis atte na ñaar, yàkkamti ca atte ba, ba Yàlla dal ci kawam. Keroog bañ ko waxee ne ko loolu njuumte la koo xamante ni war nga ko bàyyi xel, bëri naag bakkanam ba rey feebar boobu ci xolam. Loolu tax ñu tuddee ko Daawud. Mu ne ko: ndax xam nga lu tax ñu tuddee la Suleymaan? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax Yàlla daf la jox nguur gu mu mës a jox kenn, jox la àdduna ba mu doy, jox la xam-xam ba mu doy, te mësuloo cee gis sa bopp. Kon sa xol mucc na ci lépp loo xamante ni ayibi xol la. Looloo tax ñu tuddee la Suleymaan. Mu ne ko lu xam nga lu tax Yàlla tàggatal la ngelaw? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Yàlla daf la bëgg a wan ne àdduna ngelawu kese la, jarul jàpp. Loolu benn xorondom bu ndaw bu tuuti boo xamante ni bis bu nekk yaa ngi koy romb, léeg-léeg sax nga joggi ko mu dee. Xorondom moo wax wax yu am solo yi yonent Yàlla Suleymaan. Mu mel ni yow nit ki yaay xeeb kay gunóor yi, waaye Yàlla xeebu leen, ndax soo demee ci Alquran am na fa saar bu ñuy wax suuratu Naxl, yemb la nu tuddee saar wa. Boo demee ci Alquran itam am na fa saar boo xamante ni suuratu Naml la leen koy wax, xorondom la Yàlla tuddee saar wa. Kon bu ñu jaamuwul suñu boroom, joxuñu ko gëddaam itam, bind na yeneen mbindeef ñu ngi koy jaamu te jox ko gëddaam. Mu mel ni moom Suleymaan alayhi salaam nit ku yéeme la woon ci jamono. Yàlla tàggataloon na ko itam jinne yi comme ni mu ko tàggatalee ngelaw, ndax Alquran wax na ni: fa saxarna lahu riixa tajri bi amrihi ruxaan xaysu asaab wa shayatina kulla bannaa'in wa gawaas Axarina muqarranina fi l asfaad hada atauna famnun aw amsik bi xeyri xisaab. Yàlla ni mu tàggatalee Suleymaan ngelaw li, noonu la ko tàggatale itam jinne yi. Waaye jinne ñaari nit daf koy dégg rek, waaye amu ci xam-xam bu leer, amu ci itam xam-xam bu wér, wala ñu ko ci am itam ñu tuuti la. Wante itam ay mbindeef la yoo xamante ni Yàlla bind na leen, tëral ci ñoom sharia, ñu koy jaamu, di ko jullil, di ko wooral, di ko joxeel azaka, comme ñun nit ñi ñu ko Yàlla sante. Ndax Yàlla wax na ci Alquran ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. Binduma nit ak jinne lu dul ba dama namm ci bind ga ñu jaamu ma. Kon mu mel ni jinne moom xëy na ñoo ko dul gis, waaye lu am la. Ñu ne aalamul jinni aalamun ajib li annahu xaafin an innaas la yarawnahu bi acyunihim wa in kaanu yarawna axyaanan bacda athari. Ñu ne monde jinne monde bu yéeme la, waaye nag dafa nëbbu ci ñun ba mënuñoo jàkkaarloog jinne yi di leen gis, ndax noonu la ko Yàlla dogale. Mënuñu di leen gis ak suñu bët lu dul ko Yàlla baaxe xam-xam ba. Wante nag léeg-léeg danañuy gis seeni jeexital, jeexital boo xamante ni daf lay wóor ne lii la ko def jinne la. Wante wa wujudul jinni amrun maalum min ad-diin bi darura, wa najidu dalika waadixan bi sifatin xaasa fi surati arrahman, xaytu yattajihu alxitaab fi ayatiha ila thaqalayn al-ins wal jinn, wa yatakarraru al-ayat fi xitaabihima bi qawlihi taala: fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan. Ñu ne amuk jinne nag bu dee ci wàllu diine